Déedéet, maanaam 200 millions yi ko waa ji dolliwut ba tax ñu tàqali ko, waa ji mujjul defar chantier ba. Loolu la mënta leer, moo tax mu seet yoon bu ma beneen buntu bu mu créé pour génn ci. Xam nga faaw mu wax fi ñu tàqali ko waa ji te mënta leeral damaa war a dolli 250 millions. Mu ne kon naa créé benn scénario. Mu créé scénario ne ndeke waa ji sax jarbaatama, ndeke waa ji sax amul lu mu ko tabax. Loolu lépp xamoon na ko. Xamoon na ko.
Am solo.
Waaye bi mu xoolee xam ne li leen tàqale mooy 200 millions yi mu war a dolli te dolliwu ko, te lii du lu ñuy wax wala du loo xam ne mënees na cee leeral lii tax ñu tàggoo. Mu ne ah, waa ji sax am na lu ma ko xamal de. Waa ji xamal naa ko ne xaalis bi mu waroon a tabax yëf yi ndekk teguwul sur la table. Waa ji am na lu ma ko xamal de. Waa ji xamal naa ko ne ndekete yow ki ma ko jaay ne jaayama ah waa fii kay baax na.
Rox ndoll la.
Wax ndol la.
Sëñ bi, loolu am na solo. Alors sëñ bi, dama toogoon fii ak yow ay bés génn dem pense ñaareel bi émission ci ginnaaw la, nga ni ma président Diomaye de jour bi nga xamee ni la ko askanu Sénégal tabb ba mu dem palais, ba war a na xaatim ni Macky Sall du génn réew mi, dañ ko war a téye. Tey jii mu mel ni mbir moomu daf ma dabaat, ndax gis nañ fan yi ni ki le 7 mars bi ñu dëgmal, Amadou Sall di doom Macky Sall woo nañ ko ci pôle judiciaire financier. D'abord, est-ce que njort nga ni dina ñëw ak lan moo waral nga waxoon ni Macky Sall war woon génn dëkk bi?
Waaw, Macky, xam nga man ba ma naan Macky warul génn dëkk bi mooy le président de Bassirou Diomaye. Ba xoolee barki dem ci jamono ci ginnaaw sax laay wax. Toog na publiquement di wax, ñëpp di ko dégg, mu ne moom dafa gis na daal Macky Sall am na yu muy def ci suuf. Lan moo ko tax a man fi mu ne? Libre moo ko tax a man. Xam nga tubaab yi boo gis nañu résidence surveillée Serigne Touba. Xam nañ li xam, ñoom xam nañ li ñuy def. Xam nañ li ñuy def. Mooy bëgguñu idéologiquement li muy incarné, di ko def ci ay nit mu bañ a génn. Man daal des suñu mbir mu seere ñu. Te def na ko, seere nañu. Seere nañu. Léegi nag bi mu seere na sëñ bi, léegi ñoom maa gis ne dañoo waroon na jël Macky Sall bis boobu rek. Fi saa si bu génnee rek ku téléphone am dama koy téléphoné, maanaam balaa génn damaa ko jox ma sa numéro téléphone. Wala bala ñoo dem dama koy xëcc, man a moom yàlla, ma ne ko boo jógee fii demal Mermoz, suturaal sa bopp, yow dama rek toog déglu ma. Lu dul loolu rek ma déployer police wala gendarmerie. Demal nga toog déglu ma, loolu rek laa la sant. Bu ñaar dégg, bu ñett dégg. Demal nga toog déglu ma. Parce que su toogoon déglu ko, man pexe lay am bay dem ci conférence internationale yi. Man pexe lay am ba ne am na lu muy def ci suuf. Soo baa xam nga Macky Sall lan mooy nekk ah am pexem. Nan laay def ba tàggoog Diomaye ci jàmm te du ma am problème. Loolu rek nekk ay pexem, waaye nu may def ba yàqal Diomaye moom du ko xalaat, nu may def ba génn ci lay wax. Waaye comme fexe nga ba mu génn ci, nu muy def ba yàqal lay xalaat. Waaye nag dem génn ci la wutumoon def du am xalaatam nan laay def ba génn ci. Loolooy wax bi. Léegi nag doomam.
Nga tudd ci 10 milliards de francs CFA.
Waaw, 10 milliards yoo xam ne baayam moo ko jox ab terrain. Mu attribué ko ci kenn, turu kenn. Bi mu ko ci jàllalee, kooka moom te taxul recevoir bu xaalis, wóoru ma nag wala alam, waaye teewut moom jaay na ko ci courtaasu seen courtier boobu rek, xam ngeen ko. Seen courtage, seen courtier boobu. Xam nga ko. Léegi 10 milliards yooyu tey mënoo cee jàpp Amadou Sall. Amadou Sall mënoo ko cee jàpp. Wala nga àtte ko ci.
Lu tax?
Wala nga tëj ko ci, te Macky Sall doonu ci témoin oculaire.
Ah, d'accord.
Te Macky Sall doonu ci koo xam ne coupable la ci comme moom. Mënul ne. Parce que Amadou mënul jot ci suuf sa jot 10 milliards ci doole mag mën-mënam ak xam-xamam ak sañ-sañam. Fenn la ko mën a amee. Ci doolee baayam, ci mën-mënu baayam, ci sañ-sañu baayam.
Signature baayam.
Ci signature baayam, te foofu la ko amee. Léegi Amadou Sall naka lañ koy jàppee ci suuf soo xam ne moom ki ko ko may mi ngi ne joon dund. Ànd ak lu lépp sax Amadou Sall dafa daw. Daw na demee yoonam. Fu ko nit di gisee yàllaa xam.
Du ñëwaat, du wuy si.
Kenn du jot ci moom ku juuj si xanaa daa dof.
Ah, pourtant Karim Wade defoon na acte bu élégant.
Bokkuñu de, bokkuñu.
Si ba nga ko woowee Mais acte bi la, acte bu élégant.
Karim deful dara, Karim daa deful dara. Waaw, dañoo wute. Karim defut. Karim deful dara.
Ki daa def.
Lu mu lekk Karim, lu mu lekk Karim lekk xaalisu kenn. Macky Sall du politique rek. Karim deful dara. Karim bu jël ñi jël xaalis keroog parquet financier ubbee ak léegi ñaata milliards lañ joxe?
Ah, bari na ak 400 gis na.
Karim gis nga benn million bu mu joxe?
Waaw.
Gis nga benn million bu ñu ko gisal ci xaalis?
Waaw.
Mboolem institution internationale yi ñu jëm yëpp dafa ay plainte. Kan moo am dëgg? Karim moo am dëgg. Kon Karim defut. Karim day benn mbër boo xam ne amaana mu duggoon ci géew bi daane Macky Sall, Macky Sall jóg judiciairement mu daane ko. Loolu man noonu laa ko gisee.
Amadou ñëw, luy pexe bi?
Léegi nag Amadou Ba Amadou Sall lay wax. Amadou Sall, dañoo am lu ñu réere ci Maroc. Dañoo wax ne Maroc ak Sénégal dañoo def ratification ci seen convention judiciaire. Macky, Maroc ak Sénégal amul fenn fu ñu signé ñoom, maanaam extradé prisonnier amul. Déedéet.
Lan lañ signé?
Très bien, xam nga lu ñu signé? Suñu àttee prisonnier ba pare, prisonnier bi moom moo naan damaa bëgg dem Sénégal te di kaso.
Wala ma toog fi.
Wala ma toog. Kooku état amu ci sañ-sañ.
Waaw.
État Sénégal amu ci droit, état marocain amu ci droit. État marocain amul droit toog na indi leen na prisonnier ma tëj leen fii. État Sénégal amul droit toog na indi leen na prisonnier marocain yi ma tëj prisonnier Sénégal nag, déedéet. Prisonnier bi dañ naan ko waaw, yow àtte nañ la ba pare, da nga naan ko waaw. Da ngay dem Sénégal tëddi wala da ngay tëdd fii? Ma ne ah, Sénégal daa tàng de.
Daa ma toog Kon jàpp ko atteegul di andi mënul nekk.
Man koy bàyyi ma toog fii. Mënul ne, même ki ñu àtte ba noppi mu ne man bëgguma dem, fii laa toog. État mënu koo jëli. Loolu bu ko commencé lu simple la.
Kon daa mën nga jàpp ne mbir moom furaas nag gone gi du ñëw.
Gone gi du ñëw, du ñëw, du ñëw, waaye nag lim jaay moom mi ngi tege, ki mu ko jaayee nag mi ngi fi. Ñi mu ko jaayee nag ñu ngi fi, nañ ko nangu.
D'accord.
Mu jeex. Buñ ko mënta gis tam nañ ko nangu, nangu lim fi am. Loolu rek kay wax ni. Man dama gis ne daal ñoom bu fekkee ne terrain bi moom mi ngi fi, ay nit morcelé guñ ko ba ay nit tabax ko dëkk ko, bu dee ay nit tabax guñ ko, mu nekk terrain bu vide, mën nañ ko récupérer. Bu ko ay nit xasee tabax nag moom, loolu pexe du ci am, ndax itam ku lijjanti sa xaalisam, jaboot ju ne nga ca, fortaatukat bu ne nga ca, lijjantikat bu ne nga ca, koo xam ne sax amul woon lu dul lenn jaay loolu ñëw def ko fi. Kooku munoo en tant que état bu dee kuy promouvoir ci wàllum habitant ak wàllum dëkkuwaay yu mel noonu, yooyu munoo ko gàntal wala nga koy kiyal.
Jërëjëf, bon boobu am na solo sëñ bi. Waaw, waxtu moom xaw a xooj, mais doyalu ma benn yoon ci jotaay bi, xam naa dafa gën a yaatu incha Allah. Alors man bi doyalu ma benn yoon, mais Yàlla def sëñ bi ngay ñaanal ay Sénégal wala ku nekk sax bitim réew nga koy faral di baaxee askan wi, ñu ñëw également de bu baax a baax téléphone bi kee fii rek di ko firndeel bu baax a baax. Alors tey boobu noonu faram fàcce tuuti ñu gën a xam ku la bëgg a soxla fan la lay jotee ak li nga xam ne mën nga ko baaxee jëm ci wàllum pàcc jëm ci askan wi.
Waaw, wàllum pàcc ja moom naka jekk mooy suñu métier ñun Basir. Amuñu woon menn métier mu dul moom. Avant procès bi ñëw itam loolu moo doon suñu métier. Ak jàngale. Ak jàngale jeex na. Paj nag moom bari nay façon, ci ñaar rek la dépendre. Mooy nit ñi dañoo am alxawaiju dunyawiya wala badaniya. Par exemple soxla yoo xam dafa concerné seeni yaram ak yi concerné seenu soxla. Sa weer seen soxla mooy seen mbiri àdduna ak nu ñu koy lijjantee. Ah, man nga am naa waajur, bëgg naa leen yóbbu Makka, bëgg naa leen tabaxal, bëgg naa nangam ak nangam, yor naa ay doom, bëgg naa leen a jàngal, yor naa ay soxna nangam ak nangam, am naa ay bokk, bëgg naa leen dimbale ci sama wàllum jàng naa ba pare, war na maa liggéey, et cetera. Ci loolu da nga gis ñoo xam ne dañuy jàng ba pare waaye problème mu liggéey rek la ñu am ñoom. Ak seen diplôme fu ñu dem déposé. Am ma samba ma dem ba jaar ci gannaaw déposé. Te moom ma yor PV bu riis bu fees del te kenn du ma jël ma liggéey, te moom daanaka la Yàlla xam doy na mën naa koo jàngal. Te ñu jël ko, man jëluñu ma. Loolu ñaare jëflante nañ ci ak ay 300 et quelques personnes. Ñoom ñëpp am nañ seen liggéey ba ñu ngi liggéey.
Macha Allah.
Ci wàllum li koy gën a waral it, gis nga nit ñi leen di gàllankoor ci yar la dépendre, benn muy cat wala muy rab wala muy liggéeyu doomu aadama yi defante ci seen biir, te loolu yàgg nañ koo xam ci àdduna. Suñu sang bi ñu yaakaar moom Moustapha alayhi salaatu wasalaam liggéeyoon nañ ko ba liggéey ba jàppoon na ko. Kon gën mucc ca te loolu am yaxsuduna naas alaa maa aataahumullahu min fadli, Yàlla Alxuraan di wax, ndax da ngeen di añaane nit ñi ci leen Yàlla jox ci ay xewal. Parfois nit da nga am sa xarit mu doon sa waay de, ngeen di bokk di gaaram place naan café, naan fi ataaya, ngeen di bokk, waaye boo xëyee rek gaare oto ci wetam, bis boobu nga koy ñàkk moom. Bis boobu nga koy ñàkk.
Xool.
Salo si daf koy daal.
Waaw, jalousie dafa am.
Salo si bu ko duggee, ñu gën a bëri ci ñoom duñ toog bàyyi la. Dañuy dem ci ku ragalut Yàlla, ku yor xam-xamam, lañ koy jox du am solo, mu attaqué la, su àdduna doxee ci yàqu. Oto ba paan, dégg nga, nga gàddu ay bor. Su yaram wéradi, nga jaay kër ga.
Lépp taxaw. Lépp taxaw.
Lépp taxaw. Yooyu itam situation yi ñu ci am réglé ko. Moom mënatuma leen a wàññi sax far. Di nga it gis ñoo xam ne tey da ngay gis ñoo xam tey dañ naa man sama yaram daa am lu ciy dox, sama yaram dafa am lu ciy dox, gis man sama yaram maanaam damay ñiisaan di jeex te nangam ak nangam, da nga koy gis. Te loolu boo demee ci docteur yi duñ la mën a gisal lan la. Loolu ñaare sayaatiin yi ñoo maanaam sayaatiin ñoo koy def, maanaam sayaatiin ma ko waxee nitu guddi rek xam ngeen ko. Dafa am bu baax a baax. Benn ngelaw dugg ci sa yaram wala nitu guddi dugg ci sa yaram. Rab moom du def noonu, rab na muy def rek nen la, mooy boo dee góor war a sëy koo du foo dugg rek ñu bañ. Dégg nga, am na benn yoo xam ndeysaan fan yii ñëw na fa, am na soxna léegi, dafa ñëw di ma jàmbat ne man fu ma dugg ñu dàq ma nii naa. Ne ko rab dong rek moo ko fajalee pare, wallaahi matul 10 fan. Ñu may ko soxna ko bi rabbil kaaba.
Macha Allah.
May soxna mu ñëw ne ma man lu ne mën naa ko comprendre, waaye man ma doon bëgg soxna mënu ma ko am naa man.
Bari naay mbokk, bokk ca bokk ga, am lu ma def ci soxna te mënu ma am soxna. Loolu moom mënu ma ko woon a comprendre.
Dafa amoon.
Mu ne ma te dem naa fu ne ñaan lu ko te dañu man a wooba da ngaa egg seen ku doon fii rek. Ba fa egg moom baat ak tontu la. Aussi itam ñi wax naan dañuy bëgg a tukki tàggu ma ñu wut visa, bu leen dem ci géej gi, xale yi ñu ngi ci jëflanteel ñëpp tukki nañ, kenn desul.
Macha Allah.
Waaw, ñu jëflanteel ñëpp tukki nañ, bu leen dem ci géej gi. Bu leen dem mukk ci géej gi. Sa géej moom amul bànqaas.
Xaar avion bi.
Waaw, nañ xaar avion bi. Ñi ciy jëflanteel ñëpp tukki nañu. Ba mu des mooy day soxna Bachir day tukki, waaye li koy sonal mooy mën na toog fa ci réew may yàgg fa am problème mu kayit. Jiitu fa nit sax nit ki du am kayit.
Ak ñoo bari 15 at jëm kaw.
15 at jëm kaw. Xam nga loolu normal, yow nit ñëw fa am fa sax 200 am kayit. Ñooñu ñi ñu ci jëflanteel, wallaahi wa rabbil kaaba, dañu jot seen i kayit, ëpp nañ 1000 personnes.
Ndeysaan.
Ñoo xam ne ñoom ñëpp jot nañ seen i kayit sans problème. Ñii dañu am kayit, mais nationalité la ñuy soxla, mooy passeport. Ñoom passeport lañ koy woowee. Ñooñu dem ñi ñu ci jëflanteel ñu am seen i passeport ëpp na ay 300 personnes, 400 personnes. Boo leen doon lim fi ngay fanaan. Da nga ci gis ñoo xam ne itam tey dañuy tukki, mais biñ tàmbalee tabax kër, ah, Yàlla xam na ci la seen lépp taxaw. Gis ko xam ne yoroon na fi place de liggéey di am dara, bañ ñëwee tukki ne ba mu demee am néeg bu mu fanaan képp da koy tax. Gis ko xam ne sax mën nay tukki di am weeru dem am den 2 millions, 1 million 500. Kooku Basir bu ñëwee fi amul oto bu mu dawal, amul kër gu mu fi tabax wala kër gu mu tàmbali woon taxaw na, alal di tasaaroo. Maanaam lépp loo xam ne damay dajale pour may ñibbee def nangam, maanaam dem ba ca heure ba nga war a ñibbi jot bee sax mënoo ko am. Mooy loolu sayaatin dañ koy def. Sayaatin parce que moom moo ko rab am nañ différence, mais du lool. Waaw, mais du lool. Kii maanaam rab daf koy def, même liggéey da koy def. Am na dañuy tasaare seen wërsëg. Waaw, ñoo xam ne yaakaar moom luñ ci yaakaar dañoo mu jóg jël yaakaar classé ko fee.
Mu tas.
Mu tas.
Bari na de.
Bari na lool. Yooyu itam jëlante nañ ci ay nit ñoo xam ne ñi reprendre seen chantier, ñu amul ay chantier sax léegi ñu ngi liggéey.
Macha Allah.
Gis ñoo xam ne vraiment nag dañuy am ngor lool, ñëw seet si la dagg bi.
Feddali kóllëre.
Feddali kóllëre.
Macha Allah.
Effectivement, waaw. Dañ des loolu mooy yi nga xam ne mooy soxla yi la doomu aadama yi di jàmbat ci seen yitte. Yooyu moom dañ ci jàppale nit ñi ci la mu gën a gaaw. Beneen bi ci loolu kër mooy lii moom mooy laal concerne. Gis nga nit ñi, seetlu naa jàngoro bi leen gën a sonal hémorroïde la. Te hémorroïde li muy def ci góor dafa bëri. Hémorroïde day convoquer prostate. Hémorroïde day indi ulcère. Hémorroïde day indi ulcère, mën na indi cancer. Hémorroïde day def maam nit ki ci suufam di nàcc. Hémorroïde dina def nit suuf gi buy dem wanag muy def bul. Hémorroïde dana def nit ki di lekk te bu dem wanag jotee maam mën naa def ci wanag ba 30 minutes air. Gis ko xam ne toog toogaay bu jekk sax da koy jafe. Toog toogaay bu yàgg sax da koy jafe. Maanaam saa yu toogee diir bu gàtt commencé am problème. Hémorroïde yi dana indi wàllum néew kàttan ci wàllu nguura ba nga xam ne maanaam du mën a def sax, góor du mën a def sax 10 minutes. Loolu boo ku ñëw, hémorroïde moom danañ ko fay ci fañ koy faj ci 7 jours mu jeex. Bu dee wàllu ngóora bu mu mën a doon, bu dul boo judduwaale wut, mbooloo mu dul jeex ñoo nañ faj ba nga ñëwee ci bis bi lañu lay faj ba nga tàqali ko moom. Ci kaw nag ñu xam li mu doon, ndax gis nga liggéey bi moom loo ci bëgg a def te li saxaaruloo ko, maanaam day xaw a jafe, ndax nit ki il faut nga xam burjoom, xam tabiaam, xam biddiwam, xam rawxaanam.
Jërëjëf.
Yooyu boo ko xamee dina tax nga mën a lijjanti nit ki, xam fi nga koy jaar.
Jërëjëf sëñ.
Ñaanal ko ci aajoom, génneel koy sarax. Macha Allah, tabaarakallah.
Jërëjëf sëñ Modou Asta. Voilà, mu doon ànd ak moom ci ponk bi ngeen gis numéro yi noonu, ah, ñu leen ko dégtalee ngeen mën koo seet si mu sekk mbir ak yéen, jëm leen na fajal seen i aajo. Numéro bi ngeen seen ko 77 641 26 78 wala 76 690 27 14. Ngeen mën ko woo 24 heures sur 24, incha Allah mën a communiquer ak moom, mu fajal leen li nga xam ne mooy seen aajo yi nga xam daanaka lim na lépp fi. Ah, sëñ bi, ñu lay sant bu baax a baax, di la gërëm, jox la incha Allah beneen yoon.
Jërëjëf, ñu lay sant bu baax itam, dina gërëm ci invitation bi. Di nuyuwaat ñi topp ñëpp ci biir réew mi, bitim réew. Wasalaam.
Jërëjëf sëñ bi, mbégte mu am solo ci man maa la doon dalal, yéen tamit mbégte mu am solo ñu doon ànd ak yéen. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm, beneen yoon bu neexee borom bi, incha Allah.